Jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun, mbokku internet yu 5M TV Sénégal. Jaa ngeen jëf ci teewlu bi.
Suba la ñuy dog buumu jaam bi, wala suba la ñuy nangoo doon ay jaam ba faw. Li jot a xew Sénégal nag depuis l'indépendance, loolu dafa avant même l'indépendance ba indépendance, loolu dafa doy sëkk. Mënuñu toog Sénégalais, mënuñu toog Yàlla wàccoo ak ñun, joxuñu 32 ressources naturelles yoo xam ne benn bu ci nekk mën nañu def un pays développé. Ay nit ñu mel ni Macky Sall di toroxal Africains yi, di toroxal Sénégalais yi, di jël suñu alal di ko asaaloo ci biti. Ñu nekk ci ndóol gu metti. Ku bëgg a faju mënul faju, ku bëgg a jàng mënoo jàng ci école yu baax, lekk bu baax sax mënuñu ko fexe ba am ko. Alors que ñun tubaab ji ñu fii ñu nekk nii, ñii suñu dëkk la ñu waroon ñëw, ñun ñu employé leen, ñu nekk suñ seen employeur. Donc loolu, Yàlla bu ñu baaxee ku mel ni Ousmane Sonko, waruñu toog di seetaan ba Macky Sall di nërmee loolu. De toute façon, Macky Sall, sénégalais yéen ñëpp, vous êtes témoin que le pire ennemi de l'Afrique ou du Sénégal, c'est Macky Sall. Le pire ennemi de l'homme noir, c'est Macky Sall. Macky Sall, africain, sénégalais bu ko gën a bon ci kaw suuf, Yàlla saxawu ko, te gëm naa ne Yàlla du ko sakk. Ndax lii ñàkk a xam wala ñàkk a bëgg sa réew mënta weesu. Yow ngay gis sa réew mën a développé wu, war a mën a développé wu, ngay jël lépp loo xam ne dañ ko soxla ba koy dem di ko jox ay Français ñoom ñan. Donc si fekkente ne Yàlla may nañ ñu am kon mel ni Ousmane Sonko, ñu ngi leen di ñaan suba la, suba la ñu war a mën a développé wu à jamais, wala suba ngeen di nangu Sénégal, moo xam ñu fi nekk la Amérique, moo xam ñu nekk Sénégal. Suba ngeen gis ngeen Mali, ils se sont complètement libérés. Ñun, on est là di taw, te pourtant ñun ñoo nekk porte-étendard Afrique. Donc ñu ngi leen di ñaan suba, venez, sortez massivement. Maire yi, ngir Yàlla génn leen. Paa yi, ngir Yàlla génn leen. Amul naan jeunes yi ñoo affaire bi, jeunes yi la concerné. Paa yi, génn leen. Yéen jeunes yi, wax leen seen papa yi ak seen yaay, soxlawul violence, mais sortez massivement, ngeen dem wan Macky Sall ni que ñëpp Ousmane Sonko lañ bëgg mu libre, ñëpp Ousmane Sonko lañ bëgg fal mu nekk suñu président. Que moom mu ne ah bébé Amadou Ba, ni ko Dame Mbodj waxee, bébé Amadou, xam naka la tuddee, bébé Amadou, n'est-ce pas? Kooku du njiit, mënul ku koo xam ne koñoon sax mënu koo gagné. Macky Sall bëgguñu koo forcer. Loolu Senghor defoon na ko ak Abdou Diouf, gars yi bàyyi ko mu jàll. Macky Sall bëgguñu ko def loolu, duñ ko nangu. En tout cas ñun fii ñu ngi taxaw tem suba, incha Allahu rabbi. Waa New York ak waa États-Unis partout, ñu ngi leen di invité ngeen ñëw fii State Building en masse à partir de 10 heures ba 14 heures. Bu leen neexee sax mun ngeen fi julli juma, waxtu juma bu leen fekkee mun ngeen fi julli. Léegi lu ñu leen di ñaan rek, waa Sénégal, ngir Yàlla ak yonent bi, bu leen seetaan suba Macky Sall di faxas Ousmane Sonko. Bu leen se en éliminant Ousmane Sonko, Macky Sall, c'est le Sénégal qui est en train d'éliminer, c'est le Sénégal qui est en train d'offrir aux Blancs. Te ñun mënuñu nangu loolu. Mali libéré wu, Burkina Faso libéré wu, Niger libéré wu. Ñun am na matière première yoo xam ne sax ñun am nañ ko, ñooñu amuñu ko. Ñu toog fii bëgg a seetaan loolu.